Ki sàkk laylatul xadar te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul xadar. Nan sant Yàlla sil xadar ki sàkk laylatul xadar te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul xadar. Nan jàpp kii di soxna May bu dëra dër ngir moonu may xeewal yu doy te moonu may njëriñ ci laylatul xadar. Nee na amul moom benn bis, nee na amul moom benn bis.
Barke borom Tuubaa. Ginnaaw bi ñu santee sëriñ bi, ñoo ngi leen di siyaaraat bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ngi topp tey N5 TV bu Touba Ndamatou, seen bi nga xam ne dafa fas yéene tàmbale ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. Ñu leen xamal ne fépp foo xam ne liggéeyal borom Touba ruuse na fa te ñu mën faa yegg, danañ fexe yegg foofa feesal fa suñu yéene. Tey ji ñu ñëwaat fi nga xam ne mooy Lansar. Ngeen xam ne bis bu màgg bu tedd boobu di bisub Laylatul Xadar bu masaana jub si, waa kër sëriñ Bassirou Sarr yi dañ ci daan wut ay xéewal yu yaatoo yaatu yoo xam ne kenn xamu ni mu toll, di ko fas yéene yóbbu kër yi nga xam ne ñooy kër Sëriñ Tuubaa yi. Mu nekk liggéey boo xam ne bu yaatu la, bu màgg it, doon liggéey bu sell boo xam ne kilifa yi ñoo ko tàmbali woon. Ñu fas yéene ñëw nag yeesal ko, wane ko, ndax àdduna kat nagam ñi nga xam ne sax bu ñu def lu dul yoon dañ koy wane, asamaan ñi nga xam ne dañuy sax di liggéeyal borom Tuubaa. Te yii ñu yor ay jumtukaay borom Tuubaa la yoo xam ne lii moo ko tax a jóg, mooy bis bu ñëw rek ñu fas yéene taxaw liggéey ci borom Tuubaa. Kon ñu fekk ci jëwriñ yi nga xam ne dañoo fekk woon liggéey bi ci lu yaatu, suñuy bàyyi suñ Tuuba Cuun.
Tuba Cuun Tuba Cuun.
Su ko defee danañ seq ak moom ay jataay mu leeral li nga xam ne mooy liggéey bi fam tàmbale ak li nga xam ne moom la ci jëkk. Sëriñ bi, maa ngi lay siyaar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, muy Serigne Moustapha Sarr mi nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, di ñaan sa borom guddal fanam, may ko wér gu ànd ak kàttan, defal ko mucc gu ànd ak tawféex. Tey nuyu nag képp koo xam ne bokk na Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba ak fu mu ci bokkee ak nu mu ci bokk rek, ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare. Man la Touba Thioune, taalibe Soor lan bu dëkk Touba Lansar. Waaw, maa doon nuyoo tey siyaare.
Jërëjëf sëñ bi, nuyoo bi am na solo, kàddu yi leer na. Kon li ñu njëkk suñu kàddu mooy liggéey bi kañ lañ ko tàmbale ak kan moo njëkk a sos liggéey bi.
Waaw, liggéey bi day muy Laylatul Qadr day ni nga xam ne noonu la tàmbalee, mooy soxna Maymunatu Mbàkke mi nga xam ne mooy doomu Serigne Touba moo ko njëkk a tàmbali. Ma ngi ko tàmbalee it Daaru Marnaan. Ma ngi koy tàmbali it, Yàlla dafa dogal ñaari ginaar kese la amoon booba. Daj na ci lu nekk nag am ginaar yi, ba mu ko amee togg ko, bi mu ko toggee ba noppi mu koy indi, waaye dikk na ba Daaru Muxti fa lay doog a amee oto. Waaye dikk na ba Daaru Muxti, Ahmadou Muxtaar Mbow moo ma nekkoon Daaru Muxti te nekkoon pêcheur Sokoba, moo ko abal oto, mu dugg ci oto bi indi ko fii. Boobu nag jamonoy sëñ Fallou Mbàkke la tombeel. Bi mu ko indee mu fekk fi bëkk néeg bi, mu nuyoog moom ni ko sëñ bi laa soxla, mu ni ko sëñ bi fattu na. Bi leen sëñ Fallou déggee muy wax moo bëkk néeg bi, mu ni ko kan la, mu ni ko mën a Maymuna, mu ni ko Maymuna man saa mos, mu ni ko waaw, mu ni ko aksil. Bi soxna May agsee, sëñ Fallou Mbàkke ni ko ah soxna May guddee nga di, mu ni ko waaw, waaye li tax nag mooy damaa toggal Serigne Touba Mbàkke ab reer ci bisu Laylatul Xadar bi te yaa fi Serigne Touba moo tax ma indil la ko. Sëñ Fallou daal di wàcc toog ci suuf ak moom, mu teg super bi, sëñ Fallou ubbi ko daal di ko soxna May, mu ni ko waaw, mu ni ko lii de da nga dem ba ci rey gilleem ak nag ak baa. Soxna May àggale di ko def di ko def di ko def di ko def ba 83, ndax yaakaar naa bi ko jaamu Sëñ Tuubaa tàmbalee ak léegi ren lay am 39 at. 83 nag soxna May yónni doomam kii doomu sëñ Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa bi ñuy wax soxna Maam Jaara Sarr te sëriñ Abdoulaye Mbacke yoroon ko, muy yaayu soxna sëñ Xaadim Nuuru, ni ko demal ci sëñ Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa ne ko ginaar yi day dama ko bàyyi woon ci Laylatul Xadar, waaye dama ko cee bëgg a delloowaat. Léegi bi mu dikkee dafa fekkoon sëriñ bi moom bis boobu moo la yendu mook bàyyi Góora Sarr ak sëriñ Sang Sarr mi nga xam ne mooy taawam. Bi nu ñibbisee Maam Jaara Sarr ñëw fa guddi, sëriñ bi ni ko ah Maam Jaara guddee nga di, mu ne ko waaw soxna May day ma yónni woon, nee na dafa bëgg tàmbaliwaat ginaar yi nga xam moom la daan def ci Laylatul Xadar te yow la ko sas. Sëriñ bi daal di woowaat ci guddi gi bàyyi Góora Sarr ak sëñ Sang Sarr ni leen delluwaat leen mux mux, su ngeen demee ngeen wax leen ni leen soxna May daf may utloo ndawalu ginaar te ñoom laa ci gën a yaakaar. Ñoom bi ñuy dem sax dafa guddi, ndax la lay wan ni mooy guddi na mooy ramas téye woon na leen ñoom ñaar, waaye bi ñu leen téyee na gis ab 404 boo xam ne ay naara ce ne ñu xam ne léegi moo gën a woom, ñu bàyyi leen ñoom ñu dem mux mux. Ban demee at mu njëkk moom ñu ngi am 100 ginaar Ak 60 moom la Baye Gora Sarr indi ca suba ga. Bi mu koy ak 2000, 2000 ya mu fayee ko oto ba nga xam moo ko doon indi ndaraw, mu fay ko 2000 ya, am 100 ginaar ak 60. Bi nee ba ci suba ga, Sëriñ Sang Sarr doog a ñëw indi juróomi ginaar. Bi mu ko indee, Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa ne ko kon yóbbu ko jox ko Sëriñ Abdou Khadre Mbacke mi nga xam mooy ilimaanu ñëpp. Ban ko fa yóbboo, Sëriñ Abdou Khadre wax leen ah fii de soxla woon nañ ko fi lool. Ca la tàmbalee. Ñuy dem di dem di dem ba benn bis nag Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa dem siyaara ji Sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Bi mu ko siyaara jee, fekk fa soxna Maymuna Mbacke mooy mu toog. Bi mu dikkee ñuy jàmm sante, bi ñuy jàmm sante ba siyaara, Sëriñ Abdou Lahad daal ni ko soxna May, mënu ko mun ko naa la utal ci murid càmmiñ boo xam doo ko rëccu. Daal di xool sëñ Bassirou Sarr ni ko Bassirou, mënu ko mun ko naa la utal jigéen boo xam ne mooy nekk sëb jigéen. Bi ñu waxtaanee foofu nag ba soxna May ban dem ca ginaar yi la ko soxna May waxoon ni ko ñaar, sëñ Bassirou ni ko ñaata ginaar nga tàmbale woon, mun ko ñaar. Mun ko xanaa kon ginaar gu nekk boo ko defee 1000 ginaar dana baax, mun ko waaw. Mu daal koy tàmbali 1000 ginaar di ko def di ko def di ko def ba sëñ Sang Sarr ñëw di ko def di ko def def moom it dolli ko. Sëñ Saliou Sarr ñëw moom it def ko dolli ko. Waaye sëñ Moustapha nag maanaam lan cëraloon sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa dañ ko cërale sëñ Moustapha. Ndax la tax mooy soxna May moo waxoon sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa ni ko ñaari ginaar yi ma liggéeyoon yow la ko sëñ Tuubaa fayloo, mu def ko genn gune 1000. Waaye sëñ Moustapha dafa boole la soxna May waxoon sëriñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa ca ginaar gu nekk 1000 ba noppi moom it jër waxi sëñ Fallou ja def ko. Mooy sëñ Fallou da ko ne woon da nga dem ba ci rey gilleem ak nag ak i baa. Moo tax sëñ Moustapha démb bi nga xamee ne liggéeyam bi ni mu ko defee mooy waxi sëñ Fallou ja lay dëggal, boole koog waxi sëñ Fallou ja lay dëggal. Moo tax mu jël ñeenti gilleem yóbbu ko jox ko soxna May, jël nag yóbbu ko. Ci guddi gi ñu dem yóbbu ñaari baa. Ñuy ñaan nag sëñ Moustapha mi nga xam ne moo fi toogal Sëñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa, sa borom mu def ko bu teg tawféex, te lii nga xam ne moom lay liggéey yàlla na ci tasee ngërëmal sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa ak te ànd ko ak taalibe yëpp. Sa borom guddal fanam mooy ko wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon mu mel ne kàddu yi leer na comme yéen ñi nga xam ne yéen a ko doon teewlu ba léegi rek dañuy fas yéene jàll ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Ñu ñëwaat ci sëñ Madieng Ndiaye jaam jaamaat. Comme moom it ñu fas yéene seq ak moom ay jotaay balaa nit ñee départ di dem ci liggéey bi. Sëñ bi siyaare naa la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, kàddu yi de dafa mënut a ñàkk ndax day kàddu ndigal yoo xam ne sëriñ bi moo ko sàkkoo woo ngir ñu wax ko ci liggéey bi. Waaye li sëriñ Touba Thioune wax doy na sëkk nag ciy wax, ndax li mu wax lépp noonu dong la demee. Waaye nag li ñuy wax mooy jotale kàddug sëriñ bi ci njabootuk sëriñ bi nga xam ne ñoom la bokkale sëriñ Bassirou Sarr jaamu sëriñ Touba, muy njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen gi. Ñoom la sëriñ bi bokkal liggéey bi. Sëriñ baa ngi sant ñëpp ci ñoom, di sant ñu góor ñi, di sant ñu jigéen ñi, di sant it sëti sëriñ bi nga xam ne sëriñ Bassirou Sarr jaamu sëriñ Touba ñoom ñëpp mooy seen maam. Sëriñ baa ngi leen sant ci seen pasteef ak seen taxawaay ak liggéey bi nga xam ne agsi na ci moom. Di sant nag sëriñ Abdoulaye Sarr bi nga xam ne moom mooy doomam ji nga xam ne mooy taawam, di taaw ci sëriñ Sang Sarr. Taxaw na ci liggéey bi taxawaay boo xam ne sëriñ Moustapha bég na ci lool, xolam sedd na ci, ak mboolem sët boo xam ne jaamu Sëriñ Tuubaa rek mooy sa maam. Di sant nag mboolem taalibe boo xam ne rek sa liggéey agsi na fii ci liggéey bi. Sëriñ Moustapha ngi sant ñëpp, sëriñ Moustapha ngi gërëm ñëpp, sëriñ Moustapha ngi ñaanal ñëpp. Di wax ne liggéey bii kat day liggéey sëriñ Tuubaa boo xam ne moom la bàyyeeg sëriñ Bassirou Sarr jaamu sëriñ Tuubaa. Kon nag ñun taalibe yi ak njaboot gi nan xam ne liggéey bi day doog a tàmbali, ndax liggéey bi kat man mi di wax ak yéen di Mat Jang Njaay jaam jaamaat, sëriñ Bassirou Sarr wax na ma ca clinique Madeleine ne ma tàmbalee gu maa liggéeyal sëriñ Tuubaa de, bis boo ko tàmbalee ñëpp danañ xam ne tàmbali naa koo liggéeyal. Waaye sëñ Moustapha de wan na ne liggéey baa ngi doog a tàmbali. Kon nag yàlla na taxawaay bi yàgg cam ànd ak jàmm ak wér seen njiglaayam njiglaayal taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay suivre TN5 TV ba léegi ñoo ngi fii ci Touba Lansar ci ginaar yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci Laylatul Qadr di ko yóbbu kër Soxna May. Kon nag ngeen topp ñu rek, lépp loo xam ne ruuse na fa dana leen ko indil. Jërë ngeen jëf.
Dafa gàcceel jëfi daaw ja. Mbirum sëñ Tuubaa nag noonu rek lay war a doxee.
Loo weesu.
Loo weesu.
Li ci kanam.
Li ci kanam.
Da ko war gën a rafet.
Na nga fexe ba mu gën koo rafet.
Gën koo neex.
Gën koo neex.
Gën koo jaar yoon.
Gën koo jaar yoon. Loolee nag Jëfe ngeen ko.
jëfe ngeen ko. Dëgg yàlla de.
Wax dëgg yàlla day.
Sëñ Bassirou Sarr.
Sëñ Bassirou Sarr jaam sëñ Tuubaa day.
Siggi na ba tey.
Sigi na ba tàyyi.
Kër Sëriñ Tuubaa.
Kër Sëñ Touba.
Waaye démb de.
Waaye démb day ku fa dem.
Ku fa dem. Sab xol sedd na.
Sa xol sedd na wallaay Sarr.
Xam ne Sëriñ Bassirou Sarr.
Xam ne Sëriñ Bassirou Sarr si géeti na.
Siggeeti na. Loolu rek nag.
Loolu rek nag moom lañ doon sàkku.
Moom lañ doon sàkku. Moom lañ doon ñaan Yàlla.
Moom lañ doon ñaan Yàlla.
Waxtu wi daaw.
Waxtu wi daaw la toog fii faj sa xolom.
Laa toog fii. Fas ci sama xol. Fas yéene
Fas ci xolom, fas ci xolom, fas yéene ci xolom.
Ñu déwén fas na maa yéene yóbbu
Ni déwén fas na maa yéene yóbbu nangam ak nangam ak nangam.
nangam ak nangam. Na ma ko tuddee woon.
Nam ko tuddee woon.
Noonu ma Sëriñ Tuubaa dimbalee.
Noonu la ko Sëriñ Touba dimbalee.
Ki nga xam ne moom liggéey bi.
Ki nga xam ne moom liggéey bi.
Ma di ko àggaleel.
Mu di ko àggaleel.
Sëriñ Bassirou Sarr.
Muy Sëriñ Bassirou Sarr.
Noonu la ma dimbalee.
Noonu la ko dimbalee.
Ba na ma ko bëggee woon.
Ba nam ko bëggee woon.
Ma amee ko noonu.
Noonu la ko amee.
Kon sant naa Yàlla baax.
Kon sant na Yàlla.
Sant yonent bi.
Sant yonent bi.
Sant Sëriñ Tuubaa.
Sant Sëriñ Touba.
Sant mboolem njaboot gi ci jàpp.
Waaye sant nag mboolem njaboot gi ci jàpp.
Su doon ñoom.
Ndax fu dul woon yéen.
Su doon ñoom.
Su dul woon yéen.
Bu doon sama jëmmi bopp rek.
Bu doon jëmi boppam moom rek.
Loolee ma def.
Loolee mu def.
Du ma ko mën a def.
Du ko mën a def.
Yéen a jëf.
Yéen a jëf.
Jox ma.
Jox ko.
Ma jox leen Sëriñ Tuubaa.
Mu joxal leen Sëriñ Touba.
Kon Yàlla na yàgg.
Kon nag Yàlla na yàgg.
Te sax.
Te sax.
Te dërëm bu ci waay def.
Te dërëm bu ci waay def.
Yàlla na suñu borom.
Yàlla sunu boroom soppil ko am milliard.
Soppile ko ab milliard. Suñu borom am na lu ne.
Sunu boroom am na lu nekk.
Jeexalul dara.
Jeexalul dara.
Te mën na lu ne.
Te mën na lu nekk.
Te sañ na lu ne.
Te sañ na lu nekkit nag.
Yàlla defal leen ko.
Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Mu ànd ak fan gudd.
Te mu ànd ak fan wu gudd.
Ànd ko wér.
Ànd ak wér.
Ñu gën a fetliwaat rek.
Ñu gën a fetliwaat nag laxasaay.
Laxasaay yi rek. Ak mbirum sëriñ moom.
Te xam ne mbirum sëñ bi moom noonu rek lay doxe.
Noonu rek lay doxe. Saa boo xëyee.
Saa boo xëyee la sa ginnaaw da nga ko war a fàtte.
La ci sa ginnaaw. Da nga ko war a fàtte. Mel ne mosoo jëf dara.
Mel ni musoo jëf dara, da ngay doog a tàmbaliwaat.
Da ngay door a tàmbaliwaat. Ndax sëriñ bi moom ku ne xam na ne noonu la daan doxe.
Ndax sëriñ bi moom ku ne xam na ni noonu la daan doxe.
Saa bu xëyee rek day wane ne mosuma jëfal Sëriñ Tuubaa dara.
Saa bu xëyee day wane ni musuma jëfal sëñ Tuubaa dara.
Daana xëy toog ni damaa war a jël njaboot gépp, doom yeeg soxna yi taalibe yëpp,
Daana xëy toog ni damaa war a jël njaboot gi yëpp, doom yi ak soxna yi ak taalibe yi ak kër yi yëpp, jébal ko sëriñ Tuubaa.
jëbal Sëriñ Tuubaa. Te ku ne xam na la mu war defal Sëriñ Tuubaa lépp ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi defal na leen ko.
Te ku ne xam na la mu war a defal sëñ Tuubaa yëpp ak njaboot sëñ Tuubaa lépp defal na leen ko.
Waaye loolu doyu ko woon.
Waaye loolu nag doyu ko woon.
Fu mu toll rek mébét moom la daan am.
Fu mu toll rek waaw mi la daan raw.
Mébét moom la daan am.
Mébét moom la daan am.
Kon ñun nañ fas yéene def noonu.
Kon ñun nan fas yéenee def noonu, fas yéene mun ko Yàlla mayee ban fekki waat ko déwén, ñëpp fàtte li ñu jëfoon.
Fas yéene bu ñu ko Yàlla mayee du fekk ko waxtu wi ñëpp fàtte li ñu jëfoon. Te am nañ ci yaakaar, rafet na ci njort.
Te am nañ ci yaakaar, rafet nañ ci njort.
Te xam naa ne taalibe bu ne soññ nga sa bopp, am nga loo fas sa xol, fas yéene ko liggéey sëñ moom.
Te xam na ni taalibe bu nekk sañ nga sa bopp, am na loo fas ci sa biir xol, fas yéene koo liggéey la Sëriñ Tuubaa. Te moom loolu moom mën na koo seede ci yéen.
Loolu moom mën naa koo seede. Waaw, kon am nañ yaakaar ne bu ñu Yàlla dimbalee ko fekkee te waaye dana gën a neexaat incha allahu taala.
Kon nag am na yaakaar ni bu nu Yàlla dimbalee, buñ ko fekke waatee dana gën a neex incha allah rabbi taala.
Sant jigéen Lansar yëpp nag,
Nee na mi ngi sant jigéeni Lansaar yi, fàttewul leen benn yoon.
fàttewuma leen benn yoon. Daaw ci koor gi dafa am ñetti soxna yi ñëw sama kër
Daaw ci koor gi dafa am ñetti soxna yoo xam dañoo ñëw këram ci jigéeni Lansaar yi, muy Ndey Ñang ak Kabasaar ak yaa Ndey ba.
ci jigéen Lansar yi, muy Ndey Ñang ak Kabasaar ak yaa Ndey Ba. Bañ yóbboo ganaar yi ba ñëw ci guddi ñëw sama kër di ma siyaare,
Ba ñu yóbboo ginaar yi ba ñëw ci guddi gi ñu ñëw këram di ko siyaare, mu ni leen déwén yéen jigéeni Lansaar yi sas naa leen ñaari gileem.
ma ni leen déwén yéen jigéen Lansar sas naa leen ñaari gëléem. Kabasaar ni ma déwén dafa sore, su màggal gaa nañ ko indi.
Kabasaar ni ma déwén dafa sori, su màggal gaa nan ko indi.
Ni ko jéggal naa leen ko, nañ bàyyi ba déwén.
Mun ko jégal na leen ko, nan bàyyi ba déwén.
Na ma leen ko waxee woon noonu lañ ko defee.
Ne mu leen ko waxe woon noona ngeen ko defee.
Joxoon nañ ma fan yi 100,000 ak 60.
Joxoon nan ko fan yii 100,000 ak 60.
Ma wut lu ma ca mot li jënd ñaari gëléem.
Mu wut lum ci mottali jënd ñaari gileem.
Waaye yaa ndey ba fii ma toog nee na ma yoraat na 40,000 yoo xam ni su ko ca tegee mu nekk 1 million.
Waaye yaa ndey ba fi mu toog nee na ma yoraat na 40,000 muy yoo xam ni su ko ca tegee mu nekk 1 million.
1 million ku ne xam na ne war naa mën a jënd ñaari.
1 million ku ne xam na ni war naa mën a jënd ñaari gileem.
Kon na sas waa ngi noonu, jërul ma leen koy waxati, jërul ma leen ci fàttali.
Kon nag sas waa ngoog. Waa yoru mu leen koy waxati, jëru mu leen di fàttali.
Kon na ngeen fexe ba buñ ci àggatee na yokk, waaye bu mu wàññi ko.
Na ngeen fexe ba buñ ca àggatee na yokk bu mu wàññeeku.
Su ngeen mënee dem ba mëpp ñaar na ngeen ko def.
Su ko mënee ëpp ba mu ëpp ñaar na ëpp ñaar.
Te su ngeen amee pas-pas bi, am yéene ji, am doogu gi, jaamu Sëñ Tuubaa mi dana leen gàttal, dana leen gàttal ba ngeen def ngeen ko bëggee.
Su ngeen amee pas-pas bi, am yéene ji, am dogu yi, jaamu sëñ Tuubaa mi ngeen di liggéeyal dana leen ko defaral, dana leen gàttanu ngeen def ko na ngeen ko bëggee, na ngeen ko bëggee.
Kon loolu maa ngi leen ko fàttali.
Nee mi ngi leen koy fàttali.
Bu ngeen jógee tey ba jébbalu ba ñëw nañ commencé waajalaat jëmaat déwén.
Bu ngeen jógee tey ba jébbalu ji ba ñëw, nan commencé waajalaat jëwaat déwén incha allah.
Na kenn rek fexe daal jigéen ñi laaj lañ santaane méttiwut, bariwul de, jamono ji moo neexut nag.
Na ku nekk fexe daal jigéen ñiy laaj nan santaane mettiwul de, bariwul de, jamono ji moo neexul.
Waaye loola ku ne xam na ne jëf ko jëfiwut.
Waaye loolu ku ne xam na ni jëf ko jëfewul.
Kon kenn ku nekk.
Kon kenn ku nekk.
Na ko tàmbaliwaat.
Na ko tàmbaliwaat.
Fas yéene ko.
Fas yéene ko.
Jëme déwén.
Jëme déwén.
Incha allah.
Incha allah rabbi.
Te ñiy soññe.
Te ñiy soññe.
Ngeen dimbali leen.
Ngeen dimbali leen.
Jàppale leen.
Jàppale leen.
Ndax soññe.
Ndax soññe.
Ak laaj.
Ak laaj.
Dafa metti.
Dafa xaw a metti.
Kon yéen.
Kon yéen.
Ñi ñuy soññe.
Yéen ñi ni soññi.
Di leen laaj.
Di leen laaj.
Yéen a leen mën a dimbali.
Yéenay dimbali ñi leen di soññ di leen laaj.
Jàppale leen.
Jàppale leen.
Te xam ni.
Te xam ni.
Lu baax dong.
Lu baax dong.
Lañ leen bëggal.
Lañ leen bëggal.
Ndax su ma leen bàyyi woon.
Ndax bu leen bàyyi woon.
Wax dëgg yàlla.
Wax dëgg yàlla.
Man ngeen a jëf.
Man ngeen a jëf.
Waaye xam naa ne.
Waaye xam na ni.
Fi ngeen agsi jëf.
Fii ngeen agsi ci jëf ji.
Su ma leen sasu doon.
Su leen sasul woon.
Xam naa du ngeen fa mën a agsi.
Du ngeen fa agsi kon.
Moo tax aw sas.
Moo tax aw sas.
Dafa baax lool.
Dafa baax lool.
Kon nag.
Kon nag.
Sas ma leen sasoon.
Sas bi mu leen sasoon.
Gàcce ngaalaam.
Gàcce ngaalaama.
Booyalu leen ko.
Boyalu leen ko.
Bay ngeen ko mbay mu rafet.
Mbay ngeen ko mbay mu rafet.
Sama xol sedd na ci guy.
Xolam sedd na ci guy.
Jaamu Sëñ Tuubaa ma taxoon.
Jaam sëñ Tuubaa mi taxoon.
Ma sas leen ko.
Mu sas leen ko.
Xolam sedd na.
Xolam sedd na ci guy.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jëf.
Ko fekkaat yu baree bare.
Yàlla na ko fekk at yu baree baree bari.
Kenn bañ a manqué.
Kenn bañ a manqué.
Yëpp yitte ji waaye am.
Te bépp yitte boo xam ne waaye am na ko ci.
Ak lu mu rëy rëy.
Ak lu mu rëy rëy rëy.
Yal na ko yàlla saafara.
Yàlla na ko yàlla saafara.
Barkeb Sëñ Bassirou Sarr.
Ci barkeb sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa.
Jafe-jafe waaye am.
Bépp jafe-jafe waaye am.
Wala njàqare.
Wala njàqare.
Wala tiis.
Wala tiis.
Wala metit.
Wala mitit.
Wala aju ju man doon.
Wala aju ju manti doon.
Ñu ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa.
Barkeb Soxna May Mun mi
Barkeb soxna Maymunatu Mbàkke mi nga xam ne moom lañ liggéeyal.
ak Sëñ Bassirou Sarr mi nga xam
Ak sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal.
Sëñ Blaat moo ko boole woon moom.
Ak sëriñ Abdoulaye moo ko boole woon ak moom.
Mu di ko liggéey liggéey bi.
Mu di ko liggéey liggéey bi.
Ba liggéey bi ak si fii.
Ba liggéey bi ak si fii.
Te lépp rafet.
Te lépp rafet.
Bu sëñ bi del si woon de.
Bu sëriñ bi del si woon de.
Wax dëgg yàlla.
Wax dëgg yàlla.
Du wax benn taalibe.
Du wax benn taalibe.
Ba benn doomam.
Ba benn doomam.
Ba ab sëtam.
Ba ab sëtam.
Rusloo ngeen ma.
Rusloo ngeen ma.
Ndax liggéey bi.
Ndax liggéey bi.
Ku ne xam na ne.
Ku ne xam na ni.
Fa ko sëñ bi bàyyi woon.
Fa ko sëriñ bi bàyyi woon.
Romb nañ ko fi mu toll.
Romb nañ ko fi ñu toll.
Kon nag jar naa sant yàlla.
Kon nag jar naa sant yàlla bu baax.
Te fet di waa laxasaay rek.
Nan fetli wàll laxasaay bu baax rek.
Waaw, loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko si jot.
Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ni bëggoon na ko cee jottali.
Bëggoon naa mu ëpp lool sax.
Bëggoon na mu ëpp lool sax.
Waaye dañoo ne ci koor.
Waaye doo nekk ci koor.
Te naaj bi day bëgg tàng.
Te naaju day bëgg a tàng.
Te ñii fan jëm dafa xaw a sori.
Te fan jëm daa xaw a sori.
Moo tax ñu tënk ko foofu.
Moo tax ñu tënk ko foofu.
Xam ne lu ci mot rek.
Lu ci matul rek.
Ngeen mottal ma ko.
Ngeen mottalil ko ko.
Sama yéene mooy lépp rafet.
Waaye yéeneem mooy lépp rafet.
Mooy lépp jaar yoon rek.
Mooy lépp jaar yoon.
Sama bëgg-bëgg it mooy liggéeyal sëñ bi rek.
Bëgg-bëggam it mooy liggéeyal sëriñ bi.
Du ma denc di ko wax.
Lu mu denc du denc di ko wax.
Du ma tàyyi ci di ko wax.
Du taay it di ko wax.
Amul benn bëgg-bëgg àdduna.
Amul benn bëgg àdduna lu dul liggéeyal Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa.
Lu liggéeyal sëñ bi. Ba muy dund musuma soxla dara.
Ba muy dund musta soxla dara.
Musuma bëgg dara.
Musta bëgg dara.
Lu am ngërëm rek.
Lu dul am ngërëmam.
Ba ma amee ngërëm it sant naa ci yàlla.
Ba mu amee ngërëm it sant na ci yàlla.
Bi ma wanee ginnaaw nii it na ma doon sàkku ngërëmam ci dundam ginnaawam it noonu laa fas yéene sama laxasaay di sàkkuwaat ngërëm.
Bi mu ko wanee ginnaaw it la mu doon sàkkoo ngërëmam ci dundam ginnaaw it noonu la fas yéenee takku laxasaayam di sàkkuwaat ngërëmam.
Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah Sarr, jërëjëf. Waaw, jërëjëf Sarr, jërëjëf. Jërëjëf Sarr. Taalibe yi nag Sarr, taalibe yi seen bopp ñoom ñëpp maase nañ ni ñoom ñoo lay sant. Ndax sa waajur fii la daan taxaw naan taalibe yi sëñ Tuubaa nga ne, sëñ Tuubaa nga ne, ñëpp daw ut sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne wàññeeku leen dem leen ca jaamu sëñ Tuubaa. Tey bi nga ñëwee noonu nga def. Da ngaa jóg naan sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa nga ne, sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa nga ne, nu mu mënti ka def sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa dana yebal taalibe ñu jublu si ci yow. Ndax sa waajur moom la soxna may waxoon ni ko ñaari ginaaru laylatul xadar yow la ko sëñ Tuubaa fayloo. Genn ginaar gu nekk mu def ko 1000. Waaye nag ci sab cër la waxi sëñ Fallou ji dëggoo. Ndax ci sab cër la waxoon ni gileem ak nag ak baa di nga dem ba ko ciy rey, yaa ko fi njëkk a def ci histoire. Loolu dañ koy bind 2022. Cheikh Modou Moustapha Sarr moo njëkk a dëggal waxi Sëriñ Fallou Mbacké boole koog waxi waajuram. Kon nag Sarr, li nga xam moom nga liggéeyal sa waajur yow itam, yàlla boo ci gis njàqare, yàlla boo ci gis gàllankoor, yàlla boo ci gis njaaxle, yàlla boo ci gis cat, yàlla boo ci amul ndog, nga liggéey ko ba mu àgg. Te foo ko liggéey ca saasa, ñu ngi ñaan sëñ Tuubaa mu sant jaamam bi mu nangul la ko te fay la ci ngeen ngi fay ci barkeb Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa.
Addiya nga fàttali leen ñoo ngi ci di ko dajale.
Ah
Addiya nga fàttali leen ñoo ngi ci di ko dajale saa bu lim ma
waaw, addiya yi it sëñ bi nee na ñu ngi waat ci dak di ko dajale. Saa bu lim ba matee it ñu defaat noona rek. Ndax kër gi loolu mooy seen baax, mooy seen cosaan. Di sëf ba mu fees di dem di sëppal sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa di nu sëppal, di nu sëppal.
Nan sant yàlla sil xadar, ki sàkk laylatul xadar, te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul xadar.
Jërëjëf.
Nan sant yàlla sil xadar, ki sàkk laylatul xadar, te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul xadar. Nan jàpp kii di soxna May bu dëra dër ngir moonu may xéewal yu doy te moonu may njariñ ci laylatul xadar. Nee na amul moom benn bis, nee na amul moom benn bis, nee li mu am mooy benn bis te moo di laylatul xadar. Nee na amul moom benn bis.
Nee li mu am mooy benn bis te moo di Laylatul xadar. Nan xam ni soxna May Xadim faaxat li kulli sil xadim li annaha bintul xadim tey waaye Laylatul xadar. Su ngeen ma dégloo ma xamal leen ci mbiram nu ngeen xamul, xam koonu war moonu amal lim am ci Laylatul xadar. Soo ko jubee mu daadi ree, te soo waxee mu daadi ree. Soo ko jubee mu daadi ree, te soo waxee mu daadi ree. Lum la waxit day daadi ree, yeyoona Laylatul xadar. Yaatu ba mel ni mbambulaan, tabe ba mel ni ak sayaan, waami la romb na sayaan, yaatal na Laylatul xadar. Du tuddi nit ki fum newul, du la digil lu mu narul, te nag du wax lu mu xamul, te fonk Laylatul xadar. Moo woote Laylatul xadar ci amatam xasin gu wér, loolaay 50 yu wér ci ati Laylatul xadar. Ganaar la togg ba mu ñor, def ko ci ndab yóbbu ko kër. Cheikh Fallu Mbàkke gën di mbër ci guddi Laylatul xadar. Bi soxna May agsee ci moom, taxaw ca buntu ba di riim, Cheikh Fallu ubbi yam ca moom la am ngeneeli sil xadar.
Nan sant Yàlla sil xadar.
Ki sàkk Laylatul xadar te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan sant Yàlla sil xadar, ki sàkk Laylatul xadar te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan jàpp kii di soxna May, bu dëra dër ngir moonu may xéewal yu doy te moonu may njëriñ ci Laylatul xadar. Nee na amul moom benn bis, nee na amul moom benn bis, nee li mu am mooy benn bis te moo di Laylatul xadar. Nee na amul moom benn bis, nee li mu am mooy benn bis te moo di Laylatul xadar. Nan xam ni soxna May Xadim faaxat li kulli sil xadim li annaha bintul xadim tey waaye Laylatul xadar. Su ngeen ma dégloo ma xamal leen ci mbiram nu ngeen xamul, xam koonu war moonu amal lim am ci Laylatul xadar. Soo ko jubee mu daadi ree, te soo waxee mu daadi ree. Soo ko jubee mu daadi ree, te soo waxee mu daadi ree. Lum la waxit day daadi ree, yeyoona Laylatul xadar. Yaatu ba mel ni mbambulaan, tabe ba mel ni ak sayaan, waami la romb na sayaan, yaatal na Laylatul xadar. Du tuddi nit ki fum newul, du la digil lu mu narul, te nag du wax lu mu xamul, te fonk Laylatul xadar. Moo woote Laylatul xadar ci amatam xasin gu wér, loolaay 50 yu wér ci ati Laylatul xadar. Ganaar la togg ba mu ñor, def ko ci ndab yóbbu ko kër. Cheikh Fallu Mbàkke gën di mbër ci guddi Laylatul xadar. Bi soxna May agsee ci moom, taxaw ca buntu ba di riim, Cheikh Fallu ubbi yam ca moom la am ngeneeli sil xadar.
Nan sant Yàlla sil xadar.
Ki sàkk Laylatul xadar te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan sant Yàlla sil xadar, ki sàkk Laylatul xadar te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan jàpp kii di soxna May, bu dëra dër ngir moonu may xéewal yu doy te moonu may njëriñ ci Laylatul xadar. Nee na amul moom benn bis, nee na amul moom benn bis, nee li mu am mooy benn bis te moo di Laylatul
Sëriñ Fallu ñoo ngi fii ci kër Soxna May bintu Xaadim Rasul, waaye sëtam yu baax yi dañoo delloo buum ca booy booy ba Cheikh Abdou Lahad. Ma ni jëf ji Soxna May moo ko defaloon sëñ Fallu, waaye ba mu ko defalee Cheikh Mamadou Fadel, Sëriñ Bassirou Sarr jàmm Sëriñ Touba ni ko ñaari ginaar ya nga defaloon sëñ Fallu kat daa ko def 2000 ginaar. Waaye boobu ba léegi nag njaboot gi dañ koo yokk, njaboot gi dañ koo yokk, ndax tey jii wax nan ni Giléem yee fi jiitu, bi giléem yi ñëwee nag yi ñëw, waaye tey jii ginaar yi ñu doon wax bi defee 2200 tubaarkalla macha Allah ànd ak mbooloo mi. Sëñ Abdoulaye Sarr Ibnu Sëriñ Sang Sarr jàmbaar jaa ngi nii, nanu ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, lim yéenee liggéeyal maamam lépp mu àggale ko. Cheikh Abdoulaye Sarr mani million tubaarkalla macha Allah, maanaam li mu jëf ci jëf ji tubaarkalla macha Allah nam ko defeen daaw yokkaat na ko. Cheikh Abdoulaye yàlla na ko yàgg a yokk, ku yokkul nag yaa wàññi, waaye waa kër sëñ Basirou Sarr jaamu sëñ Touba a yokku nan. Ñoo ngi ñaan sëñ Moustapha suñ borom yàggal ko fi, waaye mu yàggal fi jàmbaar ji di Cheikh Abdoulaye Sarr, yàlla na ko yàlla fayal.
Boo xamee ne def nañ ko ci ay jaamu yàlla ci koor gi, suñ borom nangul ñu ko. Bis bi ñu dëgmal itam suñ borom àggalañ ci jàmm muy suba, te lépp lu ciy ngëneel mu sotti ko suñu kaw. Ñoo ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu bu baax nag, di leen ziyaar bu baax, di ñaan ngeen jotal ko sëñ Moustapha, sëriñ Mouhamadul Mahfous. Xolam sedd na guy ci seen taxawaay, gën naa sedd sax laay wax, ndax at mu jot li ngeen di def da ngeen ko yokk waaye du wàññeeku. Waaye ren nag moom daa mel ne da ngeen am xaal, waaw, ndax ni ngeen ko waxee rek da ngeen ko ndar kepp. Bis bi moom xam na ne da ngeen ko jëlal seen bopp, def ko seen moomeelu bopp. Waaye nag jaamu Sëriñ Touba moom yaakaar naa lu mu def ci Sëriñ Touba rek kenn du ko yéem. Waaw, ndax ab jaam moom mooy ki nga xamee ne moom amul dara, moomul dara. Te loolu nag moom la Sëriñ Bassirou Sarr daan doxe, waaye itam njabootam yoon woowu rek lan jaar. Kon daal dañ leen di bàyyeeg ki tax ngeen di jëf rek, te mooy Sëriñ Touba. Daana wax naan ñemewut bor waaye daa amuk pay. Kon yàlla na leen fay barke Sëriñ Touba. Ah, weeru koor moom ku ne xam na ne jaamu ci yàlla moom melutu bokkut ak jaamu ko ci yeneen jamono, ndax suñ borom mu waxal boppam ne weeru koor maay borom, maa koy fayal sama bopp. Kon lim ciy fay kenn xamul nu mu toll. Waaye itam joxe ci weeru koor moo gën joxe ci yeneen jamono yu nekk. Alayhi salaatu wasalaam, Sayyidatuna Aïcha dañuy leeral jikkoom, nee na moo gën a tabe ci kuy tabe, waaye nag ci weeru koor la daan gën a tabe. Mu dellu wax ne képp koo xamee ne jox nga ku woor mu dog, dinaa la fay lu toll ne tuyaabaam te du wàññi ca tuyaabaam dara. Kon joxe baax na lool, waaye rawatina ci weeru koor. Kon ñaan gi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa daf koo ñaanal ñi nga xamee ne dañoo sax ci di ko liggéeyal, yàlla nañ ci yàlla dugal, te am nañ ci yaqin sax ne dana leen ci dugal. Waaw, incha allah. Sëriñ Moustapha mi nga xamee ne moo jiite kër gi, yàlla na ko fi yàlla yàggal ba mu àggale yéene Sëriñ Bassirou Sarr yépp. Taalibe yi nga xamee ne ñoo nekk ci ginnaawam, te ni ngeen ko waxee moom gorut yettut, lu man ci taalibe yi ñoo tax mu man ko. Yàlla na yàlla yokk seen kàttan, yàlla na leen yàlla sàmm ba lépp loo xamee ne yéene na ko liggéeyal Sëriñ Touba ñu àggale ko.
Barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, kàddu gi moom kàddu cant rek la ak kàddu ngërëm. Waaw, te dañ koy baamu rek, waaye sant moom mënut a weesu sant. Waaw, waaye nag ñi tax ngeen di jëf mu Yàlla yonente bi Sëriñ Tuubaa ak jullit ñi, gis nañ ko. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Baye Cheikh Awa Balla Mbacké moom Serigne Modou Mahfous, kàddu yi mat na te matale na. Kon bu ko defee ñu nangu ñaan sëriñ bi ñaan ñu dem mu gis tiranga ji. Bu ko defee muy 2000 ginaar yi nga xam ne at mu jot ñu andi ko ren nag ñu boole ko ñaari gileem ak baa andil ko sëriñ bi. Bu ko defee 2000 ginaar ak 200 ginaar ak ñaari gileem ak baa, loolu lañ fi andi sëriñ bi. Kon dama wax dafa xaw a tàng, bu ko defee sëriñ bi ñaanal leen rek ñu dem mën a daal jublu ci wàcce gi. Kon ñu nangu ñaan, bisimilah bisimilah, nangu leen ñaan.
Lum la waxit day daal di ree yeyoona Laylatul xadar. Yaatu ba mel ni mbambulaan, tabe ba mel ni ak sayaa.
Waaw, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay topp TN5 TV bu Touba Nabadou. Comme ni ñu leen ko waxee, liggéey bu yaatu màgg bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee woon Lansar, liggéey bu yaatu bisu Laylatul Xadar bu ne ñuy dajale ay ginaar yoo xam ne dañ koy séddale fi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Tuubaa. Jóge nañ fi nga xam ne mooy Lansar, jaar nañ kër Soxna May, ñu ngi fii ci kër Sëriñ Mahfous Mbacké, nekk fii nga xam ne moo nekk ci asalam yi. Liggéey bi nag yaatu na, comme doon leen ko toppal lépp loo xam ne ruuse na fa rek ngeen seetaan ko te xam ne mbir mi dana yaatu. Jërë ngeen jëf.
Kër Cheikh Fallou Mbacké gën ndimbal ci guddi Laylatul xadar bi soxna may agsee ci moom taxaw ca buntu ba di riim, Cheikh Fallou ubbi yam ca moom la am ngeneeli sil xadar.